Ñëpp ma ne woon ngeen ko ngir ñu am ndam. Ndam loolu nag bi Yàlla dogalee ñu am ko, dañu koy sante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, mais di sant population département bi yëpp, muy Touba ak Mbacké ak mboolem commune yi, ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañu ba ndam li ñëw ci ñu ko foogewul woon. Ndam li lépp foo xamante ni maanaam natt nañ ko fa rek jéggi na foofu, ndax c'est la première fois ci élection départementale ci local ñu am 109 000 voix ci département Mbacké. Loolu mus am. Kon nag bu amee, yéen ñi nga xamante yéen a tax mu am, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay boobu noonu, yéen population bu Touba, yéen waa département bu Mbacké. Ndax nit boo ko defee loo xam mënulu ko boppam, war na la sant, waaye aussi war na tiit, ndax ku ne xam na ni fa ngeen ñu yóbbu muy penc ndaw réew mi, man mii di wax ak yéen nekkoon naa fa, am na lu fa nekk loo xam ni ku fa nekkul mënoo koo xam. Kon ñi nga xamante ñoom la ñuy àndandool pour dem fa, yoon def na ñu taxaw waxtaan ak ñoom, ndax ku la jiitu si dara moo la fay ëpp expérience. Ñu xamal leen la fa nekk si ay coono, xamal leen aussi yan bi ñu leen yan ni mu diisee ak yaakaar bi nga xamante population bu Touba ak Mbacké am nañ ko si ñoom. Loolu moo waral ma ni député yi nga xamante tànn nañ leen, muy Cheikh Thioro Mbacké, di soxna Astou Mbacké Abdou Borom dër bi, di Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, di Fatma Mbodj, danañ daje ñun ñii juróomi député yi xam ñoo war a toggal pencu ndaw réew mi Touba ak Mbacké, ñu def pacte boo xam ni danañu wax ni ñun duñu trahir peuple sénégalais, rawat na département Mbacké. Parce que loolu nag dañu il faut ñu xam loolu, parce que assemblée nationale lu nekk nga fa. Kon trahison boobu nga xamante ne am na ay nit yoo xam ne defal na ko suñu liste, tey jii trahison boobu la ñuy bañ mu am ci député yi. Gars yi nag fii nga xam mooy département Mbacké, rawat na Touba te dëkk fi, ñun ñii nga xam ay gor lan, nga xam bi nekk assemblée nationale lu nekk dégg nañ ko, lu nekk gis nañ ko, ñu nekk fi nekkoon ci opposition bi. Ren jii nga xamante ni tey la population bi gën a soxla ku leen toogal, tey la population gën a soxla ku leen taxawu, tey la population gën a soxla ku leen waxal. Kon bu ñu am benn complexe pour wane ni ñun Touba lañ jógee wala askan la ñuy taxawal, ndax foofu boo fa nekkee boo amee complexe li nga war a wax doo ko wax, boo gëmul sax askan li nga war a wax boo ko wax, boo bàyyee xel ñi ngay jàkkaar lool la nga war a wax doo ko wax. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen lañ fal ñu bees, ñu war a àndandoo nekk juróomi député toogal si Ahmadou Bamba assemblée nationale, toogal département Mbacké assemblée nationale, nañu fexe ba suñu wax ak suñu jëf yëpp mu joo xamante ni intérêt peuple bi lay doon, intérêt Touba lay doon, intérêt Mbacké lay doon, intérêt commune lay doon. Ndax que lii am tey jii yaakaar naa amul mus amul ci Sénégal, ndax Touba tey boo xoolee département bi jox nañu 109 000 voix yoo xamante ni li ñuy topp 358, 109 358 am nañu ko. Loolu nag yaakaar naa ni mus am ci département. Loolu ku ñu ko defal war nga gërëm ña nga xam ñoo tax nga def ko, muy population bi comme ni ñu ko waxee woon. Boo jëlee département Mbacké rawe nañ Benno Bokk Yaakaar 72 998, maanaam dañ leen di triple, ñoom leen am dañ koo triplé. Kon jàpp naa ni dañ leen di humilier comme ni ñu ko waxee woon ci campagne, humiliation leen def ci département bi. Département yi am Sénégal yépp di Touba am benn département amu ko ci. Am nañ juróomi député ci département bi, am nañu aussi ñaari député yoo xam ne Touba moo ko jox liste nationale. Loolu tamit pour que waa Touba ñu xam ni fal nañu ñaari député ci la liste nationale ci coalition Wallu. Kon ñoom ñoo fa nekk nekk fa ay député, nañu sant population bi xam ni Touba ñoom ñoo tax ñoom ñu nekk ay député ci la liste nationale boobu muy liste nationale bu Wallu. Boo jëlee rek Touba Mosquée gi nga xamante ni 609 bureau de vote la, ñoom am nañ fa écart 70 000 voix 910, 70 910 moom la ñu rawee la commune Touba li nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar. Commune Mbacké ñu rawee fa 7 941 voix. Kon loolu mooy li nga xam ni am na écart boo xam ne kenn mënu ko dab, kenn mënu ko dabu, kenn mënu ko nattable. Loolu moo tax tappale yi nga xam ne ñu ko doon jéem a def ci département yenn yi di ko def diaspora bi, loolu moo tax mënuñu ko def fii nga xamante ni mooy Touba, mënuñu ko def fii nga xam mooy Mbacké, ndax amul benn bureau de vote boo xam ni fii may wax ak yow muy Touba muy Mbacké boo xamante ni Benno Bokk Yaakaar gagné na ko.
Kon loolu moo lay wan ni la Touba ak Mbacké dañoo rekk démb tey doog a ñëw, malgré que dugal nañ fi ay milliards yi milliards yi milliards. Ñëpp ñu bari ñu baree bari ñu nekkoon suñu liste bi ñu jënd leen, lu baree bari ñu def ko fi, waaye teewul population bi am détermination wax ni ñoom kenn du leen jënd, wax ni kenn mun leen a ger, wax ni ñoom Cheikh Ahmadou Bamba la ñu gëm, moom la ñu wóolu. Loolu moo waral ñu taxaw taxawaay boobu nga xamante ni taxaw nañu ko. Kon boo xoolee au niveau département Mbacké am nañu li nga xamante ni mooy 77,83%. 77,83% moom la Wallu am, coalition intercoalition Wallu ak Yewwi. Li nga xamante ni mooy li am ci commune bu Touba 77,83%. Benno Bokk Yaakaar am 13,40%. Kon da lay wan ni lii maa ngi koy rappelé sama benn xarit naan ko lii mooy wan ni mooy ñu watoon bulletin balaa yi 77% yi nga xam ne amoon nañ ko. Kon jàpp naa ni commune Touba rek am nañu 77,83%, Macky Sall Touba 13,40% la fa am. Boo jëlee département bi gagné nañ ko 68,73%, li nga xamante ni mooy Macky Sall am 22,85%. Loolu mooy li nga xamante ni moo am ci résultat yi. Ñu rafetlu ko lool, sant lool population bi, di wax rek loo xam ni dañ koy bàyyi xel, ndax ku ne xam na ni Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo tiit. Ndax fii may wax ak yow mooy coalition Wallu ak Yewwi am nañ 83 députés. Léegi nii maa ngi confirmé ak gars yi, ñun coalition bi ñun ñoo am majorité. Mais tey ci suba bi 11h jotee ba tegal fanweeri minute, ñoom bi ñu xamee ni ñàkk na département yi, ñu ngi wër diaspora bi. Am na ci benn diaspora boo xamante ni ci consul Milan la, ñu ngi doon tekkiwaat li nga xam mooy bulletin yi ngir jéem a sensé ngir que ñu mën a am ñoom ci la liste nationale. Bi ma yëgee information yooyu, woo naa ñi nga xam mooy la ñaari coordonnateurs yi nga xam mooy mandataires yi, muy Déthié Fall ak Lamine Thiam, wax leen ni leen Macky Sall diaspora bi lay jéem a sensé vote bi ngir que maanaam ñu wàññi taux bi nga xam moom leen rayo ci diaspora bi ngir ñoom ñu mën a am lu bari ci liste nationale bi ngir ñu mën na faa ëppale. Waaye loolu bi leen interpellé tamit, gëm naa ni loolu liggéey ba leen si war liggéey liggéey nañ ko. Mais ñi nga xam nañ daal hold-up électoral duñu ko nangu. Yéen waa Touba, yéen Mbacké, yéen population département bi, na ngeen ànd vigilance, xam ni ñun am nañu majorité biñ doon sàkk. Li ci noot tepp nag mooy li ngeen ñu waroon def, defal ngeen ñu ko. Ñun ñoo ci des pour ñu delloo la njukkal, pour ñu mat suñu place, mate suñu place ba nga xamante ni kenn du gis waa Touba ñii di xeeb Touba ci Assemblée nationale wala nga yeb Touba ci Assemblée nationale ngir taxawaay ak carte population bi. Yéen sama collègue député yi, honorable député Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Fatma Mbodj, honorable député Soxna Astou Mbacké, honorable député Abdou Mbacké Ndaw, na ngeen xam ni ñii liñ warloo ak ñoom def nañu ko. Kon yéen yéen a ci des. Na ngeen taxaw fii ngeen wax ci kanam population bi, jël seeni engagement, wax ni da ngeen dossier mukk la population Touba ak Mbacké, du ngeen war aussi population Touba ak Mbacké, te lépp lu ñuy séen su yéen da ngeen ko matale ngir askan wi lépp loo xam mooy seeni jafe-jafe ngeen di ko wax ba pare di wàcc ci ñoom ci terrain bi, di waxtaan ak ñoom, lépp luy seen saafara li ngeen ci man ngeen di ko ci def, bañ a tëj seen téléphone. Loolu mooy li nga xamante ni mooy tax ëllëg boo soxlaa nit ki nga am ko. Man mii di wax ak yow am na lu ma ci xam, ndax wot bi xam naa ni am na ñaari façon wot yu am. Ndax lii may wax ak yow, Touba meroon na mer goo xamante bi ma tëjee ci kaso bi, ñoom ñëpp maase woon nañ ni dañu sanctionné massivement Macky Sall ngir maanaam tëj gi ma tëj ci kaso bi. Résultat bi am na lu mu ci wane, ndax résultat yi daawul mel nii. Kon population bu Touba ak Mbacké, na ngeen xam ni lépp lu ma leen defaloon rek war naa ko mën a yokk, lépp lu ma leen joxoon dinaa ko yokk, ndax man gor laa doon te gor laay doon, du ma jaam. Te sëñ Bara Dolly mi suñu waajur am na lu ñu jàngal. Képp ku mel ne neen yaa mel ne neen, waaye man Cheikh Abdou Bara Dolly gor laay doon. Lépp lu ngeen ma defal dinaa leen fay, dinaa leen jox sama bopp, dinaa leen jox sama lépp ak sama jot, sama temps, xam ni disponible na à tout moment. Bu ñu ma soxlaa, fu ma soxlaa, dinaa wàcc si yéen.
Lu ngeen ma defloo dinaa leen ko defal ngir intérêt Touba, ngir intérêt Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu maa jël engagement man Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, noonu laay taxawee Assemblée nationale, ndax taxawaay boobu noonu moo tax tey jii bi ma soxlaa bin ma jiitalee ngeen yëkkati ma, jàppale ma, di nga xamante ni mooy jàppale ma, yëkkati ma, taxawu ma, sigil ma ci kanamu samay nawle, ndax tey jii résultat bi am amul fenn. Loolu nag am na lu ko waral. Dégg nañ maanaam li ngeen ñu déglu su nopp, dégg nañu ko te dañ ko jëf insha Allah. Benn bi topp ma leen di wax ni lii nga xamante ni mooy li am fan yi yëpp dégg nañu ko. Am na suñu benn collègue woon boo xam mi ngi woon ci liste bi nga xam mooy liste wàllu. Barki démb altine, muy démb altine, Macky Sall yónnee na ko oto bu bees pullu, oto bees pullu ngir contre moom contre sa liste, moom te mu ngi woon si biir liste bi. Kooku jëruñu tudd turam. Même bu fekkente ni liste bi àgg na si moom, du nekk député, du seese, parce que dafa démissionné woon. Loolu maa leen ko wax, ndax kenn du jaay, kenn du ñu jaay ci li nga xam mooy campagne bi ngir xaalis. Ñu def élection bu pare ci suba ga Macky Sall jënd oto bees pullu yónnee la ko. Ñuy déetawaay boo nekkee député da ngay jaay député boobu. Moo tax ñun jël na suñuy matuwaay, waxtaan nañ si ak suñu avocat, waxtaan nañ si ak direction coalition bi. Mooy même bu jàlloo nekk député du siège Assemblée nationale. Loolu mooy li wér. Kooku nag xam na boppam, ñun xam nañu ko, jur ñu jaas turam. Mani kenn ku nekk la nga def yaay jël say responsable. Am na ñaar, kenn ki moo nekkoon numéro 13, kenn ki moo nekkoon numéro 15. Giñ naa si Ahmadou Bamba bu nekkee Assemblée nationale dinaa bàyyi assemblée, ndax ñoom du nekk ay député. Loolu maa leen koy xamal, ndax borom kajam, borom mbajom kanam, borom moo koy fajal bopp. Ñun mu ñu nam nga saaga Ablaye Wade, saaga Karim Wade, saaga Ousmane Sonko, traité lu nekk say frère. Tey ji nga wote contre ñu, ñu naan liste bi da nga jàll doo jàll. Même boo jàllee doo seese, ndax am na loo xam ne boo ko lekkee moomoo ko, te gor su nekk xam nga sa bopp. Loolu mooy li am. Kooku may wax nag, Macky Sall jox na ko xaalis ci campagne bi. Bi ñu campagne ba pare, Macky Sall jox na ko oto bu bees pullu, mu yóbbu ko sama baay démb na ko ñaana ma si oto Macky Sall ma ko jox. Kooku xam na boppam. Ñun soxla wu ñuy oto boo xamante ni bi ngay war ci jaratu askan la ko jëlee jox la ko, kooku yaakaar naa boo ko waree gàcce lay doon. Ñun oto yi ñoo ko jël suñu bopp, soxla ñu oto Macky Sall, soxla wu ñu xaalis Macky Sall. Li ñu soxla mooy yéen askan Touba bi li ñu defal moo ñu leen fay, ci loolu lañ soxla. Kon loolu moo tax naa leen woo pour ñu waxtaan, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, wax ni kat sas ngeen ñu sas boobu noonu daan ko matale Assemblée nationale. Ndax ay nit bu ngeen àndee ba ak si fii doo tudd tur, doo tuddee da nga bàyyi ñenn, mais na ngeen xam ni képp ku bokkoon ci coalition bi, nga nekk Wallu, nga nekk Yewwi, nga bokk nekkal fi askan wi, nga bokk Taxawu Sénégal, moo yëpp ci la bokk. Kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag suñu frère monsieur Bougane Gueye Dany mi nga xam déplacé woon na ñëw ba fii def fi campagne am. Kooku il faut ñu gërëm ko, mention spéciale, ndax nit la koo xamante ni dafa bàyyiwul ay itam yëpp ñëw jàpp nañu. Bu ñu amee ndam war nañ koo boole ci ngërëm loolu, ndax dugal na si loxoom, dugal na si temps am. Kon maa ngi xam yamale fii kàddu gi di jox ki nga xam mooy Serigne Cheikh Thioro. Bu waxee pare ñu jox Abdou Mbacké na mu traduire en français. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla daal xam ni engagement yi ñu jël, engagement yooyu dañ ko respecté. Man day képp koo xam nekk nga Assemblée nationale ci député yii, Fatma Mbodj mii, Soxna Astou Mbacké suñu bàjjan, Cheikh Thioro mii, Abdou Mbacké Ndaw, képp koo xam nekk nga Assemblée nationale te la nga fa def defoo, dinaa taxaw askan wi ni leen seen député da ngeen fal da ngeen war a def ko ba lu ma jaral jaral na ma ko. Kon loolu nag moo tax naa leen ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Dama ne woon du ma fi yëkkati kàddu sax, comme que sëñ Cheikh Abdou wax na, honorable député Cheikh Abdou wax na, honorable député Abdou Mbacké Ndaw wax, Mame Fall Mbodj wax na, jërutul may wax, ndax sëñ Cheikh Abdou lu wax dégg naa ko bu baax. Mais moo wor moo bëri laay dégg, mais xaw ma nuñ koy defee. Benn leader politique laa am bu tudd Ousmane Sonko, bu bàyyee politique ma bàyyi politique. Cheikh Abdou Bara Dolly, honorable député Abdou Bara Dolly, li muy wax moom la engagé, du sama kilifa ci politique ba may jëloo ay décision. Benn kilifa laa am ci politique muy président Ousmane Sonko, loolu na leer nañ. Wor xaw ma nuñ koy defee, wor xaw ma nuñ koy defee, wor xaw ma nuñ koy defee. Tur bi laa dégg mais xaw ma ko. Fas yéene maa nekk di député kenn, député peuple Sénégal laa bëgg a nekk, député département Mbacké. May xamal Sénégal yëpp, di xamal waa département Mbacké yëpp ne lii ñu def ñun gis nañ ko bu baax a baax. Wooteel ñu plus de 190 000, wooteel ñu plus de 91 000 voix. Loolu buñ leen waree ñun dinañ ko gis. Kon nañ góorgóorlu, xam ne département bi bëri na ay manquement. Li nga xamante ne état bi mu ngi ko fiy def ci ay réalisation te du ko def na mu ko war a defee.
Li nga xamante ne état bi mi ngi ko fiy diggee te du ko def, loolu moo war a nekk suñ priorité. Ñu dem kaas ko département bi li nekk ci ay jafe-jafe ñu génn ci. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, gis naa ñu ci sonn di rendre hommage suñ benn frère Abdou Sylla, moom mi nga xamante ne àndoon naa ñun campagne bi, ñu teg ko loxo, teg loxo yoo xamante ni tegewul ci yoon, ñëwaat ci biir campagne bi teg loxo ku mel Seigneur Lo, Cheikh Seck, sëñ Moustapha Diouf Lambaye, te loolu lépp du ko dara wóor lu ko woon lu dul jéem ñoo xañ victoire. Yàlla indi na victoire, niñ nekk woon benn ba am victoire, nañ ko ne nekk noonu benn. Dañ bàyyi soupçon bi fii, kenn gënu fee gore kenn, ñëpp ay gor lañ. Nañ bàyyi soupçon bi, kenn gënu fee gore kenn, ñëpp ay gor lañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci. Kon député yi wax nañu. Yéen peuple bi, yéen peuple bi, yéen journaliste yi, yéen yéene suñu seede. 5 at yàgg na, waaye yàggul. Ëllëg lépp lu ñu def lu nekk dana feeñ. Waaye ma ni lii nga xamante ne mooy ndam li ñu am fii ci département bi, ñun coalition Wallu ak Yewwi jël nañu ko jébbal ko président Ablaye Wade, moom la ñu dénk ndam li. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Di nuyu sama collègue yi fi nekk ak suñu confrères yi ak suñu consoeurs yi fi nekkal yépp, suñu camarades. Ñoo ngi leen di nuyu aussi, chers amis de la presse. Di toog fii nag di yëkkati ay kàddu yu sant naan alhamdulilah rabbil alamin. Toogoon nañu fii bi ñuy lancé campagne bi, waxtaan ak yéen, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim. Gox yi ñu war a dem yépp ñu dem waxtaan ak ñoom, communication bi ñu war a séq ak ñoom ñu séq ko ak ñoom. Ba bi ñu yegsee ci bés bi taxoon ñuy jóg muy le 31 juillet ba 18 heures jotee, gis nañ ne le peuple wala la population du département de Mbacké choisir nañu camp bi leen doy. 8 coalition wala parti daje woon nañu, kenn ku ne battre campagne ci sa façon, mais ba ñu demee ba ca ngoon ñoom peuple bi choisir nañu. Loolu nag tax na ñoo ngi féliciter toute la population sénégalaise, waaye particulièrement nag département Mbacké bi nga xam ne fi la ñu investiroon te ñoom lañ fas yéene teewal à l'Assemblée nationale. Ñoo ngi leen di féliciter, muy peuple bu mature, ndax gis nañ campagne bi ni mu demee. Am na ñoo xam ne gis nañ ñu nu campagne, waaye dañ koy ñaaw ndax arrogance la ñu campagne, ndax dëkk bi na mu méttee ñëpp yëg ko. Ñu toog ba campagne bi des ay fan, ñu mel ni ñuy mbéj nit ñi, di leen jënd, di leen ger, waaye won ngeen leen ne leen kenn du leen jënd, kenn du leen ger, ay gor ngeen. Kon peuple du département de Mbacké, jaaraamaa yéen, amee na leen dukkal bu rëy. Ñun nag dañu engagé wu en politique, yor suñu leader, ndax intercoalition lañ demee Wallu ak Yewwi Askan Wi. Ñun ñu investir ñu sous la bannière de Yewwi Askan Wi, bokk ci parti Pastef, muy man ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne mooy coordonnateur bu Pastef Touba, ma jël kàddoom di wax ci moom. Kon population bi sas ngeen ñu, waaye ndokk ba nga xam ne ba ñu engagé en politique dañu nekkoon ay observateur, ma jekki-jekki ne damay dugg nekk actrice ci politique, dootuma toog di seetaan wala may def utiliser sama carte, mais il est temps pour ñëpp dugal ci seen loxo, ndax kenn ku ne war nga joxe sa gisin ci réew mi, dugal ci sa loxo changement bi ñu bëgg, muy un changement positif, un Sénégal pour tous, li ñëpp bokk ñëpp jot ko, jot nañu ci liggéey ci. Kon peuple de Mbacké, particulièrement commune de Touba, sas ngeen ñu, waaye na ngeen xam ne dañuy doon des députés du peuple. Député peuple bi la war a teewal à l'Assemblée nationale. Ñu nekk ci Macky Sall la ñu gisee ay député yoo xam ne dañu naan suñuy leader nu fi teg, waaye ñun ay nit ñu mature lañu, ay nit lañ ñoo xamante ne nii li ñu engagé wu seetoon nañu ko, leader bi lañu ànd ak moom xam nañu ko, projet ak lu développé Sénégal moo tax ñu engagé wu auprès de nos leaders. Te loolu lee man Fatma Mbodj ma engagé wu auprès du leader, le président Ousmane Sonko, ànd naa conscience boo xam ne la ma yóbbu Assemblée nationale, c'est le peuple sénégalais, c'est le département de Mbacké, waaye nekkul ne rek damay gumba tax lu Ousmane Sonko bëgg ëllëg ma signé ko, déedéet, engagé wu ma ci loolu.
Donc maa ngi engagé wu solennellement ak sama mbokk yi ma fi toogal ñëpp, muy sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne ñu koy jaaraamaan, jaajëfal ko ndax moo nekkoon suñu tête de liste, lu ko war def na ko. Di soxna su Mbàkke bi nga xam ne suñu bàjjen la, suñu kilifa la, sëñ Cheikh Thioro Mbàkke suñu coordonnateur, taxawaayam rafet lool. Abdou Mbàkke Ndaw bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, moom tamit taxawaayam rafetlu nañu ko. Nun de ay député du peuple lañ fas yéene doon, te ñoo ngi doon dugg ak la 14e législature, mais 14e boobu incha allahu rabbi engagé nañu auprès du peuple, fas yéene leen faa teewal, teewal fa askan wi. Ndax nag mënatuñu nax kenn, askan wi wane nañ seen bopp, exprimé wu nañu, wane nañ ne kenn du leen jënd, ku liggéey réew mi lañu bëgg. Te defe naa buñ ko deful suñu bopp lañu ndax, waaye naxatuñ le peuple sénégalais, ndax dépassé nañ foo xamante ne dañ leen di nax wala di leen jënd wala di leen tuur lëndëm, ndax c'est un peuple mature, macha allah, un peuple souverain. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal jigéen ñi, ndax ku ne xam nga jigéen coonoom, kër gi ak njaboot gi ak sëriñ bi war leen toppatoo, te ñoom ñëpp dañu doon ànd sur le terrain di battre campagne ndax bëgg ñu am ndam pour am un Sénégal nouveau. Di sant la jeunesse, moo xam muy jeunesse bi nga xam ne ci wàllu Sénégal lañu bokk wala jeunesse bi nga xam ne jeunesse patriotique bu Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp dañu dagg seen liggéey, ñoom ñëpp ànd nañoo ñun battre campagne. Li waroon ñu def ko te le jour du vote, muy keroog le 31 juillet, ñoo taxaw tem sécuriser vote bi ba kenn yàqu ko, donte am na ñoo xam ne amoon nañ de mauvaises intentions, waaye loolu yëpp antuwul ndax seen détermination. Kon jaaraama jigéen ñi, waaye chapeau à la jeunesse de l'intercoalition Wallu Sénégal, Yewwi Askan Wi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci turu sëñ Cheikh Abdou, ci turu sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ci turu Abdou Mbacké Ndaw, ci turu Soxna su sama turu, jaaraamaa yéen, amuñu seen fay, waaye sas ngeen ñu, incha allah dinañ matale loolu te di leen tàllal loxo, ndax mënuñu, suñu tànk mënul yegg fenn fépp, suñu nopp mënul yegg fépp, suñu bët mënul yegg fépp, mais tàllal nañu leen loxo ci conseil, xel yu rafet, lépp loo xam ne buñ ko defee mu jag, lépp loo xam ne buñ ko defee njukkal askan wi def li nu war, ñoo ngi leen ci tàllal loxo yéen ñëpp, xam ne ñoo bokk liggéey bi, incha allahu rabbi, pour un Sénégal nouveau. Macky Sall daal majorité bi mu doon wax ñun dañ bëggoon ko, am nañu ko. Njuuj njaaj nag du jàll. Cohabitation wala dañ leen di héberger, xawma nu muy demee, waaye ñun liñ bëggoon am nañu ko, te incha allah danañ ko fi jëlee 2024, teg réew mi ci loxo yoo xam ne dina respecter les Sénégalais, parce que arrogance bi mënatul jàll, duñu jaami kenn. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, nañ ko doxal, li ñëpp war a jot ñëpp jot ko ci. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, jaajëf yéen ñëpp.